Élève la depuis nga nekk étudiant, loolu moom moo wëy peut-être ci sa cursus boobu yëpp. Mais ñu bëri dañoo jàpp ne que da nga calme.
Waaw, ñaar yëpp am na. Bañkat la, dama calme, ñaar yëpp am na. Waaye mbañ gi nag, boo koy xool, fu sore la jógee ci sama cosaan. Waaw, dama dul bëri di wax loolu, ndax xam nga bu ñu nekkee dans une république, am na débat yoo xam ne day jafe ñu koy indiwaat. Mais man ci sama cosaan, sama askan, comme on peut dire, ay bañkat lañu. Ay Ay guerrier lañu ci niñ koy xamee ci Fuuta.
Guerrier.
C'était des ceddo Kouliabe. Donc ñooñu, li leen marqué mooy ñoom ñoo défendre Fouta, ñoo doon aussi di conquérir des territoires.
Ceddo Kuliyabe.
Donc ñoom dee bañuñu ko. Gàcce moo leen la ñu gën a bañ que di dee. Ndax dañ naan toujours booy dem xare, gàcce ngi sa ginnaaw, waaye dee ngi sa kanam. Donc da nga war a quand même dem malgré tout, parce que ëllëg li ñuy wax moo tax. Loolu nag du forme yooyu la ñu am tey, waaye dafay wane ne nit ki war na sàmm ngoram. Nit ki war na moytu lu koy indil gàcce tey ak ëllëg. Donc loolu dafa nekk aussi si lu ma hérité, parce que sama éducation aussi très jeune.
Ci la bokk.
Ci la bokk. Ñaareel bi tam, calme bi, dañ ma ci yar. Nit ki da nga war a maandu, da nga war a yem, da nga war a aussi muñ. Parce que suñu borom moo ñu ko inna Allaha ma'a saabiriin, nit Yàlla mu ngi ak waaye muñkat yi. Donc te boo nekkee si àdduna, surtout bu la Yàlla jiitalee, da nga war a nangu que nit ñi di wax si yow, di def ci yow, te doo tontu. Parce que boo tontoo dootoo liggéey. Boo tontoo, tu passes ton temps à répondre. Dafa am ñoo xam ne dañ ne boo nekkee ci kaw, ñu lay sànni xeer, yow ngay jël di tontu, mais doo ngay yéeg, doo mos a yegg. Donc wax jooju amul solo. Booy xam, parce que benn du wax ju am maanaa. Lu ci gën bëri ay accusations gratuites la. Donc man du ma tontu xeetu wax yooyu.
Doo tontu.
Du tout.
Taloo wax.
Waaw, déedéet. Man ci jëf laa nekk. Te jëf ji, je crois, moo jëf moom, Yàlla du fay wax mu bàyyi jëf. Te nit ñi tam mën nañu xam différence entre kii wax ak kii jëf. Te man sant naa Yàlla nag, parce que bi ma ñëw ci bopp réew mi, fekk naa fi jafe-jafe yu bëri quand même. Si diiru 7 at, ab réew kenn mënu ko tabax si 10 at sax. Waaye def nañu loo xam ne kenn mënu ko weddi. Def nañu lu am solo, mais lépp mënul sotti si diiru 7 at, même bu ma amaatee.